Balla Gaye mooy daan Siteu. Bindal. Nee naa la jamono jii may wax ak yow, gisuma mbër muy takk ngemb ëpp fi bu Diop 2 mbooloo, ëpp fi Diop 2 fit, ëpp fi Diop 2 ngemb, gisaguma ko.
Wallaay.
Lam de jamono jii mi ngi si loxo Ada Fass.
Waaw.
Bindal.
Bind naa ko.
Lac de Guiers dañ kaa jàpp jamono ji si gàllaaj. Askanu Sénégal, déglu leen lii ma leen wax. Dama ne gis naa Jomaay dina toog toog ba doyal, wàcc jox Sonko mu toog. Bindal. Dama ne la.
Sëñ Mara Fall, amin waay.
Gis naa nit ki nga xamante ni tëj nañ ko kaso.
Waaw.
Muy déclaré pour ñu bàyyi ko pour mu dem faju ji yaramam. Waaye dina feebar feebar bu metti de. Waaye dinañ ko bàyyi nag, waaye teewut dinañ ko toppaat.
طبيبي قريب هل سقامي تسمع يقابلني يوم المقفى المشفع.
Jërë ngeen jëf sunu mbokk internet yi ñuy seetaan à travers Actu People, ñu nuyu leen bu baax ci leen jaajëfal. Comme niñ leen koy faral di defaree rek, di leen toppal borom xam-xam yi, di leen seetal kilifa yi ñi nga xamante ne bii xam-xam bi ñu yor dimbale jaamu Yàlla yi rek moo leen tax a jóg. Tey nag ñoo ngi fii ci Malika tali bu xonq, ñëw seet si kilifa ku ko xool xam ne xam-xam bi mu yor dimbale jaamu Yàlla yi rek moo ko tax a jóg, muy Sëriñ Mara Fall bu Sëriñ Fallu docteur. Sëriñ Mara Fall bu Sëriñ Fallu docteur, ñu war a waxtaan ak moom tey li nga xamante ni moom mooy yittey jamono ji, yittey nit ñi, muy wàllum seet, wàllum papier. Ñi nga xam ne nekk nañ bitim réew bëgg ay papier, ak ñi nekk ci biir réew mi bëgg ay papier yoo xamante ne bi déposé nañ ko mais bëgg ku leen ñaanal pour ñu mën a dem foofu ca extérieur. War a waxtaan ak moom ci wàllum musluwaay li nga xamante ne bi lëmbee na jamono ji, kaaraange amatul. War a waxtaan ak moom ci li nga xamante ni moom mooy bayre ak nopp xale yi jigéen yi nga xam ne yor nañ seen i borom kër ñuy taxawaalu, ak borom kër yi nga xam ne am nañ seen i jabar ñuy taxawaalu. War a waxtaan ak moom ci feebar yi nga xam ne moom moo lëmbee jamono ji, muy ndoxum siti, hémorroïde. War a waxtaan ak moom ci wàllum rab ak xalwa. Sëriñ yu bëree bëree bëri ñu ngi dugal nit ñi xalwa, ñu war a waxtaan ak moom ci loolu nga xam ne moom mooy xalwa. Tëjee ko li war ci wàllu actualité bi, un an de pouvoir bi nga xam ne suñu nguur gu bees gi def nañ ko fi. Dugg ci 4 avril, muy combat bu mag bi war a dox ci diggante Lac de Guiers ak ki nga xam ne moom mooy Ada Fass. Buñ fàtte Siteu ak Balla Gaye war nañoo jàkkaarloo ci mois de juin. Ba tey Diop 2 ak ki nga xam ne mooy Tapha Mbeur war nañoo jàkkaarloo. Moom mii ku ko xam xam ko ci ginnaaw Diop 2, muy sëñ Mara, muy nëmbatu lu bëree bëree nag di borom xam-xam. Sëñ Mara, ginnaaw bu ñu la nuyoo, ñu bàyyi la nga nuyoo mbokk internet yi nga xam ne ñoom ñoo lay seetaan.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bisimillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bañ santaate Yàlla, julli si Muhammad, di nuyu sama sëriñ, Sëriñ Fallou Mbacke docteur. Lépp li nga xamante ni su mën na ko liggéey maamam si Ahmadou Bamba, yàlla na ko suñu borom kàttanal.
Amin ya rabbal alamin, amin amin.
Aywa, bisimilah.
Ñu ziyaare ko suñu kilifa gu baax moom it, di ñaan Yàlla guddal fanam bu baax a baax a baax. Sëriñ Fallou docteur moom it di ko Yàlla baaxal. Wax dëgg Yàlla. Sëriñ Mara, comme niñ koy ibbee rek, kër boo fa duggee ca buntu ba ngay jaar. Buntu sëriñ asraar mooy seet. Façon seet yu bëree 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 am nag. Sëriñ Mara, ban façon seet lay seetee?
Waaw, man damay seetee si ramdi.
Ramli.
Te ramdi yaakaar naa mi ngi wàcce si yonti Yàlla Idrissa, muy 16 buntu. Te seetu ramdi, buntu bu ne ak ni nga koy duggee. Damay seetee si ramdi, damay seetee si morso bu xonk, damay seetee si seetu, damay seetee sax si sondeer. Kon dèjà seet moom gëm naa ne fii si Sénégal nit dàquma ko. Damay seetee it si morso bu xonk.
Morso bu xonq.
Damay seetee tamit si ay bëtu nit. Maanaam jamono jii may waxee ak yow, bu dee wàllum gis wala wàllum seet, bu dee nit dàq na ma ko, gëm naa ne bëriwut. Wala amaana sax amut. Si lu leer naññ laa toog, yoruma loo xamante ni si boppam mbirum gone la. Yàgg naa kaa wax samay interview.
Dëgg la.
Seet dafa yor buntu ñaan. Tey ji hôpital bi ba nga faa dem, il faut que ñu xool sa jàngoro pare.
Waaw.
Doog a xam du nga dang.
Wallaay.
Damay gis sëriñ yu bëri, da ngay dégg ñu naan damay def listixaar. Listixaar ak seet bokkut.
Voilà, foofu sëñ Mara bëgg naa nga teg fi baaraam. Listixaar ak seet nga tojal ñu ko, parce que ñu bëree bëri dañaa jàpp ne listixaar mooy seet.
Déedéet, bu dee seet si journée bi mun nga seet ak quatre personnes.
Waaw.
Wala six. Bu dee yonga lu wér mun nga seet ak quatre ba six personnes.
Waaw, dëgg la.
Bu dee listixaar da ngay tëdd jàng sa ay alxuraan, njege ñaayoo li ngay njege ñaayoo, tëdd suñu borom wala mbirum nit ki. Benn nit ngay mun a defal listixaar si benn guddi.
Ci benn guddi.
Tey ndax li nga xam ne da ngay tëdd nelaw, suñu borom won la. Te kaay ma xamal la, gis nga. Gis jëmm doomu aadama bi moo gën a jafe.
Waaw.
Gis nit moo gën a jafe.
lu wér le
Ndax jaamu Yàlla boo gis arifatulaay ak dara si kaw suuf.
Dëgg la.
Te jaam boo gis am na loo xam ne Yàlla am na lu mu ko mooñaare si jëmmam.
Ba pare muule ko loo xamante ne kenn du ko gis. Kon seet ak gis si xaar bokkut. Am na ñoo xam ne mën nga leen defar listixaar une semaine Yàlla doo leen mën a gis. Am na da nga leen defar listixaar benn guddi nga gis leen. Kon daal lu may wax sama mbokku sëriñ yi.
Dëgg la.
Képp ku yor dara na nga ko génne teg ko si taabal bi wane xam-xam bu leer. Ñaan Yàlla àndut ak caaxaan.
Dëgg la, ñaan Yàlla àndut ak jaaxaan. Man maanaam su ma la déggee, seet ak listixaar bokkul. Listixaar guddi lañ koy def te kenn nit nga mën a listixaaral par guddi.
Par guddi.
Mais seet gi ma la fekk sek fi ma la fekk sànq ngay seet.
Loolu dama doon Loolu mooy
sondel yi tiim la. sondel yi bëri mooy seetu.
Seetu ramli.
Ramli.
Maa ngi ko jëlee Mali.
Waaw.
Jàngee ko Mali.
Mali.
Di seetee si ndox. Di seetee si seetu.
Gis naa nga yor leket gi, ma gis nga ay affaires yu nekk ci biir di wër.
Jamono jii may waxee ak yow si boppam Sénégal fii, nit daa ko ma fee seet.
Ci sëñ Mara Fall.
Te nu ma mënee seet noonu laa mënee faj aajo doomu aadama bi.
Waaw, niru na ko. Niru na ko ndax jot gi wax dëgg Yàlla jot gi jot ci yow jafe na. Jot ci yow jafe na. Macha Allah, Yàlla Yàlla yokk xam-xam bi.
Amiin yaa rabbi.
Sëriñ Mara. Buñ jógee ko ci seet, ñu ñëw ci li nga xam ne moom mooy wàllum këyit. Sëñ Mara, jamono ji moodu moodu suñ mbokk yi nga xam ne ñoom ñoo nekk bitim réew. Wàllum këyit ay jafe-jafe yu bëree bëree bëri lañ ci am. Sëriñ Mara ndax toog na ci lu wóor loo xamante ne bi ku jëflante ak moom bu soobee suñu borom boo déposé ci say këyit mu génn?
Jamono yee si ginnaaw damaa génnoon def interview ne fii ak 3 weer.
Waaw.
Damay ñaanal nit si wàllum kayit gratuit fii ak 3 weer.
Fii ba 3 weer gratuit.
Waaye nag yaakaar naa lekk naa lu mat une semaine. Kon 3 weer yi manqué na.
Manqué
sama wax day leer. Mais dama ne la bu dee wàllum kayit, bu ñu déggantee ba ma génnee nga say sarax. Nee naa ba tey luy faj aajo doomu aadama àggul 50 000 bu dee si mbirum kayit.
Matul 10 000.
Matul 10 000.
Ah.
Sëñ bi, ñaan Yàlla jafewut.
La ilaha illallah.
Yàllaa ngi fu ne.
Dëgg la.
Ñi nga xamante ne yor nañ lu wér, nañ dimbali doomu aadama yi, dimbali na jàppale te Yàlla tax. Luy faj aajo nit àggul 50 000 bu dee wàllum Alxuraan ak sarax nga ko teg àggul 50 000.
Wallaay dëgg la.
Man maa nga wax lii.
Dégg naa dëgg.
Ñi nga xamante ni si boppam maa ngi jëflanteeg ñoom si ay mbirum kayit. Yàlla mi ngi faj seen aajo.
Dëgg la.
Maa ngi jot ay nouvelles yu neex.
Waaw.
Sëñ bi jot naa samay kayit, sëñ bi jot naa samay kayit.
Waaw.
Su ko neexee audio yi ma tegal la ko fii nga dégg.
Dëgg la.
Jamono jii may waxee ak teg yow, lu leer naññ laa toog. Tooguma si ay caaxaan.
Dëgg la.
Ki nga xam ne yor na jafe-jafe kayit, bu ñu déggantee si màggum Seydina Muhammad nga jot say kayit ci kaw Yàlla ànd si nag. Ndax Yàllaa njëkk, Yàllaa mujj. Lépp lu am Yàllaa ko amat.
Yàllaa ko
Man jàmb xeebu la, Yàlla dong laay tàllal samay loxo.
Mais li ma la dégg léegi nga wax nga ne si gratuite, maanaam sëriñ Mara li nga xamante ne bii ñu bëri dañ ciy laaj ay millions yu bëree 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 bëri pour defal la ñaanal la nga am kayit, yow nga koy defal ci gratuite pour dimbali jaamu Yàlla yi rek.
Yàlla si boppam seerut.
Waaw, loolu dëgg la.
Te saa yoo jaaxlee ñaan ko mu may la. Est-ce que da ngaa fayee ko?
Waaw, wallaay dëgg la.
Koo tane da nga koy dimbali ngi jëm yaa Rasulilaay.
Dégg naa dëgg.
Sarax luy faj aajo nit ki lu néew la. Si 50 000 lay toll.
Dëgg la.
Wala sax mën na faa bañ a àgg. Sëñ bi Wax ji ne ku ko dégg boom digg-digg yi gàtt yi mun nañoo yaakaar na ngay woo nit ñi seen bopp.
mën na fa bañ a yegg. Waaw.
Man Yàlla daf maa teral ba noppi.
Sama kalaas gi Wallaay dëgg la.
ndax turu Yàlla laa yor. Xam naa nu ñuy wàccee. Xam naa nu ñuy suufee.
Wallaay.
Lii ma wax ne ñu yëngu si wàllu ñaan xam nañ.
Xam nañ ko.
Damay laa mo di daj ndax waaye Alaaji Fallu la.
Wallaay.
Xaalis jaaxaluma mais dama ne la koo xamante ne lijjanti nga kayit ba sonn mënut a jàppandi. Fexee nga woo ma. Wala ñu déggante.
Dëgg la.
Su ma nga génnee nga say sarax. Xam sa burdu. Xam sa xin nu jum. Tëgg nga xaatim. Dugg nga xalutu. Ci kàttanu Yàlla boo demee nga jënd kayit nga jot ko. Bu dee soob na Yàlla.
Dëgg la.
Loolu laa wax.
Mu ngi noonu. Sëriñ Mara Fall la, mu ngi noonu, numéro téléphone baa ngi noonu affiché ci écran bi. Képp koo xam ne yaa ngi koy seetaan am jafe-jafe wàllum kayit, nga nekk ci biir réew mi bëgg a tukki, wala nga nekk bitim réew soxla ay kayit pour bëgg a del ci sa njaboot, woowal Sëriñ Mara ci 76 357 12 50 wala 70 876 72 37, wala nga bàyyil ko message vocal. Bu soobee suñu borom lu mu xat-xat-xat bu ko liiree dina la tontu. Jot ci moom nag jafe na, mais bul xaddi. Boo ko woowee jëlul rek envoyé ko message, bu soobee suñu borom bu paree ci li muy def dina la tontu ci kàttanu Yàlla. Sëriñ Mara, comme ni nga ko waxee léegi nga ne xalwa bëggoon naa ñu dugg ci. Dugg xalwa sëriñ su bëree bëree bëri ñu ngi koy foowee léegi. Est-ce que sëriñ Mara dugg xalwa yomb na?
Nañ bàyyi si ñu tooy nuy wedd. Sëriñ ñu bëri dof nañ.
Ah.
Dugg xalwatu.
Waaw.
Ku koy dugg dëgg. Doo lekk lu am ndawal. Doo naan soow.
Doo lekk ndawal, doo naan soow.
Bindal lii ma la wax. Xalwatu. Ku koy dugg doo lekk ndawal, doo naan soow. Ay pom ngay lekk wala banaana.
Wala banaana.
Wala gerte. Wala mbogaake.
Wala
nga maandu.
Surtout.
Sori sa jabar.
Waaye ñaata sëriñ ngay dégg ñu ne dañuy dugg xalwatu tëju seen appartement.
Yu sedd guy.
Seen frigo yee boo ko ubbee fekk fa ay ndawal.
Waaw. Ginaar yi di
Soo waxee ñu ne man damay toog muy dox, lu wér laa yow yoroo lu wér de. Ay caaxaan ci nga nekk, ay tappale.
La ilaha illallah.
Moodu moodu yi ñi ngi bëgg a dee.
Dëgg la.
Ñi ngi sëngeem di jooy, ku nekk ci seddaay bi. Nee naa ba tey gisul ndey gisul baay.
Wallaay.
Nga koy laaj 4 millions wala 5 millions. Te yow si boppam loo reeree démb fàtte nga ko. Boo ko envoyé nga bloqué ko. Ñaata moodu moodu nañ fi bloqué? Am na ñu xamante ne génn nañ leen fu ñu ne ñuy fanaan si ay mbedd te kenn tegu leen ko dul ay sëriñ. Bindal lii ma wax, bind ko, moo am si dëkk bi. Sëñ bi, yàgg naa wax. Askanu Sénégal ñi ngi doog a bàyyi xel samay wax.
Dëgg la.
Ñu nekk bitim réew, ñi ngi sëngeem ja nekk si jaaxle. Bëgg a dimbali ndey, bëgg a dimbali baay. Gis sëriñ si internet bi nga wóolu ko lool, envoyé ko sa xaalis mu bloqué. Lu tax loolu? Te nga ne am jullit nga, da ngay ñaan Yàlla.
La ilaha illallah.
Yàlla kan moo ko mun a yor di si def ay tappale? Munta ne.
Mënta ne.
Bakki Seex Faal munta ne.
Mënta ne.
Sëñ bi, ñu nekk bitim réew nañu xool ñu mën ñu ngeen di tabal seeni ñaq, seeni alal.
Walaay dëgg la.
Man sama wax ku mu doy bu ñu déggante si màggum Yàlla, li nga bëgg si man di nga ko am, sa yaakaar du tas.
Waaw, ku jëflante yow yaakaaram du tas de.
Du tas. Sëriñ yi rek ñu fi tëddee jabaru jàmbur yi.
Ci sëñ lu ne yaa ko ñemee wax.
Sëriñ yi Ñooy nekk si appartement yi di suus di def naka sudu noonu. Sëriñ yi dong ñoo fi nekk. Jigéen jaaxle fii ñëw ba si moom ne ko: "Sëñ bi, damaa jaaxle."
Dëgg la.
Sama jëkkër dafa dem bàyyi ma. Ndaw si wóolu ko lool. Mu yëkkati xaalis jox sëriñ ba. Sëriñ bi dagg xaatim, bind xaatim, di ko tas di ko weddi ba ndaw si xelam dem si sëriñ ba. Ba mu dem ba tëddeeg sëriñ ba. Jigéen ñi bëri jël nañ ëmb. Seeni jëkkër tukki. Ñuy weddi sëngem di jooy te fekk ne lu ngeen ko def sëriñ ba la.
Bindal. Est-ce que sëriñ boobu dina mën a ñaan Yàlla, Yàlla nangu ko?
Képp kuy moy woo ngay saxoo sobe, munoo ñaan Yàlla ba Yàlla def ko. Bindal lii ma nga wax.
Waaw, dégg naa dëgg.
Jigéen ñi bëri ñi ngi toog di sëngeem, nekk si njaaxle, waaye ñemewu ñoo dem si maamani ndax xam nañ luñ fay fekk.
Dañoo ragal.
Naka ngay ñaan loo nit di naan ko dama indi ma sa ndoxu jëkka?
La ilaha illallah.
Sama jinne bi moo ko yaraaj. Ay caaxaan la.
Ah.
Bakki Alxuraan am na fi. Ñu mën nañu wane ne mën nañ ngir jëmi yaa rasulilaay te ñuy jëf te Yàlla tax.
Te Yàlla tax.
Loolu kese ka.
Ñu mënul toog.
Ñu mënul toog.
Waaw, dëgg la. Sëriñ Mara, ñu jublu ci wàllu musluwaay. Dëkk bi ku xam ne kenn ku ne xam ne dëkk bi dafa yàqu. Liggéeyante bi bëri na, gàllankoorante bëri na. Da ngay nekk ci barab di fa liggéey, sa morom nawle xool la gàllankoor la, dem ci sëriñ liggéey la. Maanaam musluwaay koo xamante ne bii kaaraange gu mat sëkk. Koo xam ne sëriñ Mara toog na ci.
Boo xamante ni si boppam. Si siñeer laa koy liggéey ak suufu bàmmeel.
Siñeel ak suufu bàmmeel.
Ku dem si sëriñ def fa sa tur nga tim bàmmeelam bindal.
Allahu akbar. Ah.
Waaye buy def nit lu bon.
Waaw.
Benn bi dañ la koy defal ay fas nga takk ko. Beneen bi ñu defal ko sangat nga sangoo ko. Beneen bi si boppam sangat bu mujj bi moom ngay boole suufu bàmmeel bi ak siñeer bi, nga jël siñeer buy dugg dund duggal ko si biir nga sangoo ko. Képp ku ko liggéey, yaram bi day génne ay taab ba koog muy faatu.
La ilaha illallah.
Waaye buy def nit lu bon, nit a ngi denc entreprise am, liggéey ko, financé fi xaalis bu ne gàññ.
Wallaay.
Nga jël nit ki pour mu liggéeyee la, nit kooku wëlbati ko dem si sëriñ di nga suugal ay gàllaaj wala di nga wisal.
Liggéey la ba nga yàqu.
Sa entreprise bee nit a ngi fay dem bëgg a toog si fauteuil am, si siège am, dem fekk fa ñu teg ko ay xaatim wala ay nen. Wala ñu ngay defar café di ci def gàllaaj.
La ilaha illallah.
Sëñ bi, réew mi lu fi ne kenn mënu kaa wax.
Kenn mënu koo wax.
Nit ñi dañuy yàqante comme ay jën.
Wallaay dëgg la.
Nee naa ba tàyyi nit a ngi dof di dem di sànni ay sagaram. Fekk ni ku ko def dof boobu mi ngi dëkk ak moom.
Saa yeewoo jàkkaarloog moom.
Saa yeewoo jàkkaarloog moom.
Allahu akbar.
Nga jur baay bu jur doomam xakkam wóobati ko di ko tëddee. Nga bokkal nit ndey ak baay di ko xemmem. Sa jabaru grand frère, sa grand frère tukki ngay sëgg si jabaram. Amu fi, am na fi.
Waaw, bëri na fi. Du loolu yëpp ay liggéey koy waral.
Liggéey moo koy waral.
Laa ilaha illallah.
Liggéey moo koy waral ak mbirum saytaane.
Mbirum seytaane. Mais ginnaaw yu mel noonu su amee, ku ñu liggéey ba pare, def ci yow ay yu bon, yu ñaaw, yu musiba, lépp yoo xamante ne bi ay gàllankoor la dar la, nga bëgg loolu wàcce la, nga ñëw war soxla sangat goo xamante ne bi boo ko sangatoo lépp lu newoon ci yow muy liggéey buy bon daal di toj.
Loolu yor naa si loo xamante ni saar yoo xamante ni su ma ko defee ba jafara nga sangu, bépp liggéey bon day toj.
Dëgg la.
Liggéey lu muy bon bon miirum kott. Wala lu ñu la mënti sànni. Boo ko sangoo mu toj si saasi, si benn fan lay toj.
Ci benn fan.
Ci benn fan.
Maanaam kuñ kork bu ñëwee jàkkaarloog yow, li nga koy defal su ko jëlee benn fan lay toj la mujj mu dañ.
Si kàttanu Yàlla, bu si Yàlla àndee.
Dëgg la.
Man maa nga wax li sëñ bi. Du leer nañ ñi laa toog.
Waaw.
Yoruma loo xamante ni yëfu gone la.
Wallaay bagage yi ma fi gis du bagage yi gone de.
Ñu mën.
De man de bi ma ibbee bunt bi xawoon naa dellu ginnaaw de.
Ñu mën. Nañ génn.
Ñu mënul toog.
Ñu mënu toog.
Wallaay dëgg la sëñ Sëñ Mara dëgg la.
Tëj seen gémmiñ. Waaw.
Ma de bi ma fi duggee wax dëgg Yàlla xaw naa delluwaat ginnaaw. Te sama fit bi moom lu ko maasal yombul, waaye moom sama fit bi maas na sànq bi ma fi duggee. Moo tax maa la sëñ bi nag ñu sànni ñaan bu ñu fàtte. Dëgg la. Ginnaaw bu ñu jógee ci loolu. Musluwaay lay kaaraange gi cangat gi. Nit ginnaaw boo amee musluwaay soxla nga bayre. Bayre bu wér ndax dëkk bi ni liñ ñaa ngi liggéey mais liggéey bi doxut. Te ibbi place di jaay client yi di la fa romb. Te li ngay jaay nekk seen buntu kër ñu am ko mais dañ la fi romb dem ba feneen di ko fi jënd jee. Loolu bayre boo xamante ni bi bayre njaay wala bayre nit boo xamante ni bi yow boo amee sa place def ko fa. Képp ku soxla loolu du la romb dem di wuti waat ci keneen.
Bayre si boppam. Da ngay dem si suuratu Yusufa.
Dëgg la.
Wala saaru Yaasin. Am na yoo xamante ni si boppam aaya yu ndaw yoo xamante ni boo ko jëlee day dox si wàllum bayre. Te Yusufa kenn ku nekk xam na ni woon bayreem ak taaram nu mu yaatoo woon.
Waaw, bëri woon na Bayre, bëri woon na bayre.
Am na loo xam ne da nga koy liggéey si suuratu Yusufa. Def fa tuuru nit ki. Da ngay dindi fu am tuuru Yusufa nga dindi ko def tuuru nit ki.
Def fa turu nit ki.
Sungu fi nga koy boole ak parfum yi. Mu sangoo ko. Nga boole ko ak làmmiñu bëy. Làmmiñu bëy. Nga boole ko ak moom mu sangoo ko.
Bay de bëri na coow
Fu mu dem coow li la koy topp. Te nit ñi day neex nit ñi, day saf nit ñi. Waaw, ku nekk koy dikk. Góor da koy dikk, jigéen da koy dikk. Ba pare nga def ko kaaraange, nga jox ko tamit kaaraange.
Waaw.
Ndax bayre day ànd ak kaaraange.
Day ànd ak kaaraange.
Bayre boo xamante ni day gën si yow. Fecc lii ma lay wax ni fecckat yi ak waykat yi xam nañ.
Dëgg la.
Sama bayre ku ma ko jox, àdduna dina la dégg.
Non, ñu jëflante yow xam nañ ko, dëkk bi moom coow li bëri na.
Waaw.
Coow li bëri na.
Waaw.
Képp ku jaar ci sëñ Mara.
Waaw.
Non, coow li rek firnde na ko. Bëri na ci mbër yi, bëri na ci musiciens yoo xam ne xam naa ne fii la ñuy sangatoo. Mais coow li leen topp bëri na lool moom. Waaw, ñooñu moom kon bayre bi.
Bayre daal gëm naa ne Sénégal fii ma toog di wax ak yow. Bindal lii ma nga wax. Nit dàqu ma ko.
Nit dàqu ko bayre.
Waaw.
Mu ngi noonu Serigne Mara Fall nekk fii ci fi nga xamante ni moom mooy tali bu xonq. Numéro téléphone baa ngi noonu affiché ci écran bi. Képp koo xam ne soxla nga ko, boo ko wooyee di nga ko jot incha allahu rabbi. Boo ko jotul nga envoyé ko message, bu paree dina la tontu. Mooy numéro boobu affiché 76 357 12 50 wala 70 876 72 37. Képp koo xam ne woote nga moom ngay jot. Amul intermédiaire, amul kii, bul ci am looy xiiri xaaral, moom ngay jot.
Nekkuma sëriñu businessman. wala sëriñ bi tapare.
Waaw, dégg Wallaahi.
Ku ma woo man ngay jot.
Làqatu wut.
Làqatuuma.
Nëbbatu wut.
Nëbbatuuma.
Mu ngi noonu.
Waaye Yàlla laa.
Wallaahi.
Te Yàlla laay liggéeyal.
Yàlla rek ko tax a jóg.
Te li ma yor, Yàllaa ko moom, doomu aadama yi ñoo ko moom.
Wallaahi dëgg la.
Jaayut, day maye.
Day maye.
Sama wax ku mu doy, bu ñu déggantee si màggum Yàlla ma faj sa aajo.
Dëgg la.
Si kaw Yàlla nag ànd si.
Yaa kaw Yàlla ànd si. Dëgg la, Yàlla mooy lépp. Mu ngi noonu Serigne Mara, comme ni ma la ko waxee sànq ci commencement bi. Xale yu jigéen yi yor seen i jëkkër. Te xale yu góor yi léegi dañoo mën a mbaraan, dañuy dox di taxawaalu. Góor ñi nga xam ne dañuy am seen i soxna ba pare seen soxna yi di wëlbatiku di moy wala ñuy ànd ak ñeneen. Ñu bëree bëri loolu nag dañ ci taamu Serigne Mara pour nopp goo xamante ne bii boo yoree sa jëkkër di nga bëgg mu toog jege la. Boo yoree sa soxna di nga bëgg mu toog benn place. Ndax Serigne Mara nopp gi nga xamante ne bii moom la ngànnaayoo, képp koo xam ne jëflante nga moom da nga ci gis résultat.
Yow naa nopp boo xam te ne da nga koy tasxiir. Yàgg naa kaa wax.
Tasxiir.
Am boo xam ne da nga koy booleeg ndaw a jox ko xaj mu lekk ko.
Yaa
Am boo xam ne da nga koy suuf si tefesu géej. Am boo xam ne da nga koy teg si xariwe xànjar.
Aliwa xànjar.
Bindal. Jigéen ji bu nga wonoon ginnaaw nga financé ko alal gu yaatoo yaatu. Mu lekk sa alal bañ laa sëyal.
Waaw.
Jox ma ko.
Ba pare bëgg dem ànd ak keneen.
Tuur bi nga may jox Ak tuuru yaayam.
bëri.
Jago tuuru papa ji, tuuru ndaw si ak tuuru yaayam. Ma génnee la sarax bi.
Ak tuuru
Ci kattanu Yàlla. Ndaw si dina ko wuyu si. Bu dee soob na Yàlla, bu dee nag Yàlla ànd na si.
Dëgg la.
Te askanu Sénégal nañu bàyyi jigéen ñi ñuy forcé di leen maye.
Waaw.
Sëy yi bëri ñi ngi tas. Dañoo tourné xelu jigéen ñi. Maye sëy ba, sëy ba dem ba jëmmi jamono sëy ba tas.
Sëy ba tas.
Fekk ne da nga kaa forcé. Képp kuy bëgg nit ki, da nga koy bàyyi nit ki bëgg la te Yàlla tax. Waaye nag bu dee ne da nga kaa financé alal gu yaatu mu bëgg laa taraay foofu, nangu naa nga dem dugal ko si gàllaaj bu ñëw, nangu naa nga liggéey ko.
Dëgg la. Nga jëflante ak moom.
Nga jëflante moom si baatin.
Waaw, boo demee ba mu bëgg laa trahir.
Voilà, nangu naa loolu. Waaye gis nit xemmem jigéen nga dem si sëñ Mara nag damaa bëgg nga liggéeyam sama ndaw si yàgg nañ dugg na fi, du ma ko liggéey.
Man du may dugg si lu leer laay dugg, ndax xam naa sama noot, xam naa sama liggéey nit. Lu may liggéey du ma wis ak nit, du ma koy jox ne nga wis ko wala ma naan la suulal lii, déedéet. Man lu may def lépp maa ko defal sama bopp. Su ma paree toog jël sama course, man tuuru Yàlla laa yor.
Wallaay dëgg la. Maanaam looy def yaa koy defal sa bopp.
Lu may def maa koy defal sama bopp. Si lu leer laa toog.
Dëgg la.
Nañ bàyyi jigéen ñi nga xamante ni si boppam dañ leen di xemmem, di ngeen liggéey, di ngeen takk. Jigéen boo liggéey ngir sa teyefu bakkan, bu si amee doom, liggéey ba day toj.
Day toj.
Waaw.
Boo liggéey jigéen ba takk ko, bu amee doom rek liggéey ba toj na.
Liggéey ba toj na.
Est-ce que du loolu mooy waral sëy yu bëree bëree bëri bu demee ba doom ju rek muy am ay gàllankoor?
Ñaata sëy nga dégg muy am ay coow fan yi?
Waaw, bëri na.
Nit ñu siiw ñu bëri seen sëy yi day tas.
Waaw, bëri na de.
Maa waxoon loolu.
Waaw.
Maa koy waxaat ci 2025 bi. Ñaari ndaw yoo xam ne si boppam siiw nañ ci réseaux sociaux yi. Gis naa seen sëy di tas.
Ñaari ndaw yu siiw.
Ci réseaux sociaux yi.
Ci réseaux sociaux bi.
Seeni ndaw, seeni sëy di tas.
Ah.
Man maa ko wax lii.
Mbaa du si sama xel mi ci ñim dem.
Te fan yii lëmbee nañ dëkk bi.
Waaw, lëmbee nañ dëkk bi de. Junj doy na borom xel.
Beneen bu si topp, ki nga xamante ni toog nga lu yàgg, munoo fexe ba am doom.
Waaw.
Bu ñu déggantee, su ma nga génneloo say sarax si kàttanu Nabi Mustafa, bu dee soob na Yàlla, nga jot tu tànk, bu dee Yàlla ànd na si.
Dëgg la.
Am na la ma nga koy defal laax nga lekk ko. Boo demee sëy sa jëkkër nga jàpp. Am na na nga koy raxasee sa awra. Yow ku góor ki, bu dee ku jéggi dafa am rab, boo si jotee sa soxna, rab bi dina daw.
Rab bi dina
Am boo xamante ne ndaw si moo koy sangoo, ku góor ki moo koy sangoo, ngeen jote si. Waaw.
Mais ci wàllum rab, bëgg naa ñu dugg fa tuuti comme laal nga ko. Rab, sëriñ su bëri dañ koy moytu léegi jamono ji. Am na ñu si doon borom askanoo sax ñoom ñooy borom rab yi. Te ñu bëree bëri gis naa léegi dañuy daw rab yi. Ndax sëñ Mara moom mu ngi jëflanteeg rab yi?
Damay faj rab.
Waaw.
Damay faj nitu guddi.
Rab ak nitu guddi.
Dafa am rab, am nitu guddi.
Am nitu guddi.
Bu dee rab mooy jinne.
Waaw.
Bu dee suñu aadamaam ñu naan rab. Kii rab a ko jàpp, dem nga si néegu ndeyam wala si néegu baayam. Dafa amoon ay tuur, dafa am ay samp.
Dëgg la.
Nga tuura ko, defar ko ni nga koy defar. Waaye man moom bu dee man aajowul lool, man Alxuraan laay liggéey ak tuur Yàlla.
Dëgg la.
Nga takkali ko rab bi.
Maanaam sëñ Mara daal li mu yor ci Alxuraan ak turu Yàlla la koy liggéey.
Ak ay sunguf ak i reen.
Ak ay sunguf ak i reen.
Ndax lu dox.
Waaw.
Looloo ko doxal.
Dëgg la.
Ndax Alxuraan mi ngi am na lu ne.
Waaw.
Bu dee nag nit guddi moo nga jàpp, dama ngay jox sama cuuraay nga suur. Fasal lu ma ngay fasal. Jox la li ngay sangoo. Bu dee nit guddi ga dina nga sori.
Nitu guddi mooy lan? Parce que damay bëgg bëri, damay dégg ñu bëri naan ay dëmm.
Nitu guddi si boppam.
Waaw.
Mi ngi mel ne nga nekk xaal nga teg xaal si néeg bi.
Xaal, waaw.
Xam nga daggoo xaal bi, defoo ko dara. Nga teg ko rek. Nit guddi gi gis nga mun na dugg si biir xaal bi.
Waaw.
Lekk xaal bi ba mu set, ba ñam bépp dem.
Boo Mara day wër-wër loo wax ji bare, nitu guddi mooy dëmm wala lan?
Waaw, nit guddi muy dëmm.
Parce que damay dégg ñu bëri naan nitu guddi, ñu naan dëmm ba dañ koy warmaal.
Nit guddi si boppam mooy dëmm.
Mooy dëmm, dañ koy warmaal, sëñ Mara.
Ak nit guddi mun na toog ak yow fii. Sànni solo ngelaw.
Waaw.
Di muuc sa deret.
Allahu akbar.
Ñi dem hôpital di teg appareil bi duñu gis dara. Da ngay xëy benn jour nga fatt daanu dee. Suñu armée yi suur nañ fa ay nit ñu bëri yoo xam ne si biir bàmmeel nañu faatu.
Ah.
Nit guddi mun na dugg sa yaram bi, fatt sa noyyi, téye sa gémmiñ.
Dëgg la.
Dëggal loolu sa yaram lu mat une semaine Yàlla ñu ne nga da ngaa faatu te fekk ne faatu woo. Billaay Fekk ne da ngaa fatt.
te fekk faatu woo, da ngaa fatt.
Waaye nag yooyu nag ku si ne ku mu jàpp.
Waaw.
Bu ma nga suuree lu ma ngay suur, ba jox lu ma ngay jox, nit guddi ci kàttan Yàlla dina tàkkali koog yow.
Dina tàqali ko.
Bu dee Yàlla ànd na si. Waaw.
Est-ce que loolu mooy waral ñu bëree bëree bëri am ay feebar, ñu leen yóbbu hôpital, ñuy def ay analyse, def ay diagnostic, Duñu gis dara.
Duñu gis dara.
Ñu naan kii de moom dafa feebar, mu ngi tëdd, waaye hôpital gisuñ dara.
Duñu gis dara. Nit guddi noonu lay def.
La ilaha illallah.
Loolu nit guddi koy def.
Aca mu ngi noonu, sëriñ Mara Fall, képp koo xamante ne bii li mu wax ni tey nekk na ci yow, ndax bëri na ci jamono jii ñu mu nekk ak di wax ak yow. Ñi nekk di jaabante ci hôpital yi, ñu naan dañoo feebar te duñ gis dara, buñ defee analyse duñ gis dara. Képp koo xamante ne bii bëgg nga musluwaay yu mat sëkk rek, comme ni ko sëñ Mara waxee, woo ko ci numéro téléphone bi affiché ci écran bi. Moo nekk noonu, mooy 76 357 12 50 wala 70 876 72 37. Boo ko ci wooyee, sëriñ Mara ngay jot direct, comme ni mu ko waxee, bokkut ak sëriñ soosu nga xam ne dañuy làqatu wala ñuy nëbbatu. Sëriñ Mara, comme ni ma la ko waxee léegi, feebaru ndoxum siti lëmbee na dëkk bi, ndax dafa dem bay jàpp góor ñu bëree bëri, dañuy dem ba dañuy am impuissance sexuelle, maanaam feebaru kàttanu sëy. Ndoxum siti, ndax sëriñ Mara mën na ci dara?
Waaw, ndox kenn mënu sax, Yàlla dong moo mën.
Waaw, dëgg la.
Kenn amut, Yàlla dong moo am.
Wallaay dégg naa dëgg.
Waaye ndoxu siti yor naa si ay tegtal yoo xamante su ma ko baxaree ba jox la. Bu dee ndoxu siti moo nga jàpp dina deñ ba set.
Dëgg la.
Di nga ko tuur ndox ba mu deñ. Te si ay reen kase ak ay alxuraan.
Dëgg la.
Ndoxu siti moom am na yoo xamante ni daal maa ngi koy defar ay nit. Ñu ngi koy gis résultat.
Wallaay dëgg la.
Bu dee daal sama borom boole naa ma ak yow. Boo amee ndoxu siti bu ñu jëflantee.
Waaw.
Yàlla mun na faj sa aajo. Waaye na si kaw Yàlla ànd si ndax moom man moom lépp lu may wax. Yàlla laa siy jiital.
Waaw dëgg la. Moo njëkk moo mujj.
Ndax moo njëkk moo mujj.
Dëgg la.
Man nekkuma kuy toog di fëgg sama dënn. Kenn mun naa wax lu may wax teg micro bi léegi faatu dee.
Wallaay.
Waaw.
Wallaay.
Waaye daal lu ma yor nii si ay ndoxu siti ak ay secret. Bëri na ndaw ñoo xam ne gis naa ñuy feeñ si internet bi.
Waaw.
Yemuñu ma dara si ay si catuwee. Su ma leen ëpp xam-xam, ëpp ñu ma xam-xam.
Dëgg la.
Nee naa la ba tey am na sëriñ yoo xamante ni si boppam. Ba ñu tëwee seen néegu sëy yi, seeni jabar dañoo daw ñëw si man.
Ah, te ñu ngi ngalgali ci télé.
Te gis naa ñoom ñu ngi si internet bi di joxe ay sunguf.
La ilaha illallah.
Yaa ngi dégg?
Ci sëñ Mara.
Am na ñoo xamante ne mënuñu dara seen jabar si kaw lal ba. Dañuy gaaw a daanu te ñoom ñoo gën a rëy làmmiñ fii.
Waaw, ñoo fi ëpp làmmiñ.
Man lu may xam naa ko. Yow naa sungufu kàttan boo xamante ni su ma ko joxee ba nga boole ko ak meew. Soo tëyee sa tëddeeg sa jabar.
Dëgg la.
Ah, bu doon da nga doon gaaw a daanu doo gaaw a daanu. Am na boo xam ne sunguf la, am na boo xamante ni fas la.
Boo xam ne fas la.
Bu dee góor goo xam ne da ngaa foowee sa bopp ba sa awra dellu. Am na loo xam ne dama ko jox nga sangoo ko. Am na koy diw sa awra.
Dëgg la.
Bu dee rab moo lay fooloo sa bopp, bu ma si defee sama ñaan génne sa sarax, loolu dina tàkkali ko yow. Nit a ngi foowee boppam ba pare, toog fu mu toog di jooy di jaaxle.
Dëgg la.
Te du ko tey, fekk ne rab bi moo koy manipuler.
Rab moo dugg ci moom.
Fekk ne rab moo dugg si moom. Yii may wax nii nag yëpp képp ku mu daan ci kattanu mag mag Nabi Mustafa, bu dee Yàlla ànd na si, bu ñuy jëflante doo ko rëccu. Waaw.
Doo ko rëccu.
Waaw.
Dëgg la. Sëriñ Mara mu ngi noonu, sëriñ Mara Fall. Sëñ Mara, bëgg naa ñu dugg tuuti nag ci actualité bi. Nguur suñu nguur gu bees gi def nañ fi un an de pouvoir. Comme ñu bëree bëri bëri di ko waxee. Gis nga comme tey jii bésab tey bii mooy anniversaire bi. Ci la ñuy def at ci nguur gi. Président assemblée, premier ministre ak ki nga xamante ne moom mooy le président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Nga gis doxalinu réew mi seen ëllëg lan la ci sëñ Mara gis?
Ëllëg réew mu neex. Ñi nga xamante ni dañoo yenn seen loxo du yuuxu.
Waaw.
Ñu sàcc alal réew mi. Di yenn seeni loxo du yuuxu.
Di yuuxu.
Ma waxaat la fii ne la bindal. Fii ba ilaa abat sama wax jamaa buy dox si biir suuf la di nga ko gis si ji. Askanu Sénégal déglu leen lii ma leen wax. Dama ne gis naa Jomaay dina toog toog ba doyal wàcc jox Sonko mu toog. Bindal. Beneen bi ma gis képp koo xamante ni si boppam jëwoon nga alal réew mi, ngay daw di ko tegaat si taaba bi.
Di delloo si.
Sinon dañ lay tëj. Maa taxawoon fii bakki démb mooy njaay ma ne la gis naa ki nga xam ne dañ koy jàpp kaso.
Waaw.
Kan nañ fi jàpp?
Wallaay wax nga ko fi. Ñoom Farba Ngom ak ñoom Tahirou Sarr ak ñoom ñëpp.
Ma ne la woon képp ku sax woon si njub.
Waaw.
Si 2024 2025 bii.
25 bii.
Képp ku nekkoon si njuuj njaaj 2024.
Waaw.
2025 bii. Yuuxu dina ju fi ko fogewul. Ay nit ñu ngeen jàpp di ngeen tëj kaso. Loolu waxoon naa ko waxuma ko.
Waxoon nga ko fi te ñu ngi yuuxu de.
Am na war a amut?
Wallaay am na jamono yi gaa yi ngi yuuxu de.
Damay gis ay nit ñoo xam ne dañuy dem di bëgg a daw di génn dëkk bi ñu leen di téye.
Waaw.
Am na war a amut?
Waaw, nit ñaa ngi doon daw, waxoon nga ne gis naa fi ñuy buur di daw di génn te dañ leen delloo si waat.
Am na war a amut?
Wallaay am na. Ñu ngi bëgg a daw waaye dañ leen delloo si.
Waaye gisaat naa si boppam ki nga xamante ni si boppam neexul ba neexul waaye dañ koy tëji ji wala suñ ko tëju dañ koy audité. Ku nekkoon si nguuru Sénégal gii.
Waaw.
Ci boppam.
Am ponkal.
Ponkal bu mag. Ñu koy woowu ji di ko audité. Ak ñeneen ñi nga xamante ni si boppam bis bu daanoo ñeneen dinañ daanuwaat wala ñeneen di génnewaat di waxaat di tegaat seen alal si taabal gi. Sénégal gii ma ne ñu ko téye bokk naa si. Sénégal gii ma ne alal gi am na fi de. Réew mi am na xaalis de.
Wallaay bëri na fi alal.
Lépp lu jafe woon si dund dina wàññeeku. Bindal.
Dëgg la.
Réew mi dina neexi ji. Billahi wallahi wa taala. Sa président yi nga am ñoo gën bépp président ba fi Yàlla yónni. Ndax xamaan nga ren. Gis naa ëllëg ñu changé sa xaalisu dëkk bi.
Fan nga mos a gisee sëriñ bu nga taxaw wax di?
Déedéet, loolu de maa ngi koy soog a dégg.
Xaalisu Sénégal bii. Gis naa ñu changé ko. Bindal.
Maanaam ay jamono ngi ñëw, xaalis Sénégal bi dinañ ko changé.
Du yàgg dara. Noonu laa ko mën a waxee.
Comme li président Ousmane Sonko doon wax.
Dëkk bii Dëkk bii dina neexi ji te dinañ ami ji suñu xaalis bopp.
suñu monnaie bopp. Waaye amin waay sëñ, amin waay sëñ Mara.
Dama ne la.
Sëñ Mara Fall, amin waay.
Gis naa nit ki nga xamante ni tëj nañ ko kaso.
Waaw.
Muy déclaré pour ñu bàyyi ko pour mu dem faju ji yaramam. Waaye dina feebar feebar bu metti de. Waaye dinañ ko bàyyi nag, waaye teewut dinañ ko toppaat di ko surveiller. Bindal.
Ah, loolu révélation la. Dinañ ko bàyyi, waaye dinañ ko topp di ko surveiller, maanaam dina am liberté provisoire.
Waaw.
Sëñ Mara Fall.
Jomaay mii ak Sonko ñoo gën bépp président ba fi Yàlla yónni.
La ilaha.
Lépp lu gën moon dina leer.
Naññi.
Te jii mel ne tulleeg Mali. Képp ku saxu su njub.
Waaw.
Di nga deewi ji ci kaso bi de.
Jub rek a wóor de kon.
Gisaat naa yeneen yoo xamante ni su ma ko waxoon nopp dal gémmiñ.
La ilaha illallah. Ah.
Waaw. Koo yaakaari woon dañ ko duñ ko tëj. Kooku dinañ ko tëj.
Maanaam ku kenn yaakaarul woon ne kii danañ ko jàpp tëj ko.
Ñu koy tëj. Fan yii nii nii du yàgg dara.
La ilaha illallah.
Ay milliards yi milliards di nga gis ay nit di ko teg si taabal bi, ay milliards yi milliards laa wax.
Waaw.
Waxuma 1 million, 2 millions.
Dana génn.
Ay milliards yi milliards. Gis naa fan yi muy génnaat.
Lu romb milliards yi gaa yi génneegum.
Dina génnaat te du yàgg dara. Lu may dee nii di ma dee ma ngay wax luy xew si dëkk bii. Su ma wax damay wax tuuti denc lu bëri.
Denc lu bëri.
Gis naa ki nga xamante ni si boppam jàpp nañ ko kaso. Muy mbërum làmb.
Waaw.
Am na ñoo xamante ni si boppam bu ñu fexee ba gisanteeg man si lu ma leen laaj bu ñu ma ko indilee. Si kàttanu Yàlla mu ñu bàyyi ko. Pokola.
Pokola Balde.
Waaw. Képp ku ñu tëj kaso, moo xam mu ngay neex, moo xam mu ngay nakari.
Waaw.
Bu ma say mbokk indilee sa suufu kër wala sa dàll wala sa yére, si kàttanu Yàlla nga génn.
Maanaam ay mbokkam tey buñ la seetsee indil la yéreem wala dàllam ma nga def ca la nga cay def, léegi tey mu jigee ko ci prison bi fekk leen sa kër.
Si kàttanu Yàlla.
Si kàttanu Yàlla.
Am na baat yoo xamante ni si biir Alxuraan la de ak tuuru Yàlla yoo xam ne boo ko weddee ba bind ko ba jël yére nit ki ba def si li nga si def ba dugal ko sama jalag bee bu ma ko xooyee xooy ba def si lu ma siy def, si kàttanu Yàlla dina génn.
Allahu.
Waaye Pokola bu génnee na jéem a xam ni moom carrément dafa bokk si mbërum dëkk bi, dëkk yi.
Waaw.
Ay xale dañoo nekk si ginnaawam. Doon xale taxut a bañ a am jom.
Dëgg la.
Na yeewu si boppam. Xam ne yaayam da kaa yaakaar, papaam da kaa yaakaar, waaye mbokk ñoom Pokola bu dee ñu ngi may dégg si boppam.
Danañ ci jot.
Buñ ma indilee yére Pokola.
Danañ ci jot.
Si màggum laa ilaaha illallah ma génne ko si kaso ba.
Danañ ci jot.
Si màggum laa ilaaha illallah ma génne ko si kaso ba. Muy Pokola.
Muy Pokola Balde.
Képp koo xam ne tëj nañ ko jamono ji mu nekk si ay xat-xat. Am na koo xamante ni fan yee ay mbokkam mi ngi ma doon woo. Bañ ko jàppee jàpp bu bees. Mu nekk ñeete ñuy liggéeyanteeg Maam Ndiaye Savon.
Waaw. Ñaar ñi am na ñaar ñu ci jàpp. Nogay Kara.
Nogay Kara Ak Zal Mbay.
ak Zal Mbay.
Ay mbokkam woo nañ ma, mais daa fekkoon ma jàpp.
Dëgg la.
Ñu ne ma dinañ ma woowaat. Ñenn ñi nga xam ne jege nañ leen tuuti rek. Ay jigéen nañ sax. Waaye nu ñu waxee xam naa ne ñoom dañoo tiit ndax dañ doon jooy. Mais dama ne la.
Dëgg la.
Képp ku ñu tëj kaso.
Waaw.
Bu ñu ma indiree yéreem wala ay dàllam ma génne ko si kaso ba. Bindal. Woowu ma nag kenn sama bopp.
Wallaay dëgg la.
Mais dama ne nga gis ak ñaan mu nangu.
Waaw.
Ah, xaw naa see jubóog suñu borom tuuti de.
Li nga toog daal wóor na.
Lu ma toog nekkul yëfu gone te leer na nañ.
te leer na Wallaay dëgg la.
Waaw.
Wallaay dëgg la. Jërëjëf sëñ Mara, comme ni mu ko waxee, mbokk yi nga xamante ne bi yéen a yeewoo Pikine, mbokki Pokola Balde ak ñi nga xam ne jege nañ Nogay Kara ak ki nga xam ne moom mooy Zal Mbaye, képp koo xamante ne bi am nga mbokk mu nekk ci prison bi, dégg ngeen Serigne Mara Fall ni mu ko waxee, mu Serigne Fall docteur, borom ñaan Yàlla mu nangu lépp loo xamante ne bii ñaan na ko Yàlla, Yàlla dina ko nangu incha allahu rabbi. Ndax ku ko xool xam ne ku sell la, jëmm ju sell moom lañ jàkkaar lool nii. Numéro téléphone am baa ngi noonu ci écran bi affiché, woo leen ko jëflanteeg moom incha allah. Yéen ñi nga xam ne am ngeen ay mbokk yoo xamante ne bii ñu ngi ci prison bi, bu soobee suñu borom comme ni mu ko waxee, ngeen indil ko dàll wala suufu kër ga wala yéreem, bu ci defee lam ciy def ñaanal ko ci kàttanu Yàlla dana leen fekk si waat ci kër ga ci nu mu gën a gaawee. Mooy numéro boobu affiché ci écran bi muy 76 357 12 50 wala 70 876 72 37. Serigne Mara, comme ni ma la ko waxee léegi, damaa bëgg ñu dugg ci Ada Fass ak ki nga xam ne mooy Lac de Guiers. Ñu war a bëri le 4 avril. Ada Fass Lac de Guiers, combat bi lank na de.
Bu dee man lii ma gis, bu dee soob na Yàlla, bu dee Yàlla dogal na ko, Ndam li jamono jii may waxee yow, mi ngi si loxo Ada Fass.
Ndam li mu ngi ci loxo Ada Fass.
Bindal. Loolu laa gisagum.
Waaw.
Xaw ma nag ëllëg lu Yàlla di def.
Dëgg la. Li nga wax naññi jamono Waaw.
Du ma Yàlla, du ma yonent. Mais su ma sañoon, Ada Fass, bés bu génnee si combat bi, nañ ko xoolal combat bu baax si moom, ñu jox ko ko.
Ñu xoolal ko combat bu baax.
Damay junj.
Ju wax dégg naa fi ngay waxee, loolu danaa ci xóot. Non, foofu kay foo Waaw.
Combat bi si boppam. Mbokk ñoom Ada Fass. Gis naa ñuy tëgg di fecc di kontaan di bég. Lam di jamono jii mi ngi si loxo Ada Fass.
Waaw, ndam Bind naa ko.
Bindal. Lac de Guiers dañ kaa jàpp jamono ji si gàllaaj.
Lac de Guiers jamono ji dañ koo jàpp ci gàllaaj.
Dëgg dëgg gàllaaj nañ ko jàpp. Bu dee bëgg na daan Ada Fass, na gën a defaru. Sinon si suuf lay jëm.
La ilaha
Combat bi moom boo bëggee dégg dëgg, ndam li gis naa ko si loxo Ada Fass.
La ilaha illallah. Mu ngi noonu. Jamono ji ñuy wax ak yow daal, ndam li waa kër Ada Fass ñoo ko téye nii, Ada Fass Ñoo ko téyeegum.
Ñoo ko téyeegum. Loolu laa gis.
Waaw.
Ndax Lac de Guiers jàpp nañ ko si gàllaaj.
Mais dafa am loo wax léegi. Da nga ne bu ci génnee nañ ko wutal combat bu baax.
Bu baax.
Pare na ma junj la.
Junj la.
Combat Ada Fass Liss Ndiago bi kon dafa am loo ma siy junj foofu.
Waaw, combat Ada Fass ak Liss Ndiago.
Ci sëñ Mara moo garaaw.
Combat boobu si boppam. Nañ bàyyi noonu.
Boobu danaa fi dellu si ñu wax si.
Ndax boobu bëgg naa nga dellu si waat si.
Non, boobu su gënee jege Boobu bëgg naa ñu def ci lu am solo bu gënee jege.
ñu wax si. Waaye Liss Ndiago.
Waaw.
Mbëggantaan.
Mbërëntaan la moom Liss.
Waaye Ada Fass it. Rabu Ndakaaru fii.
Waaw.
Dakaa samp.
Rabu Ndakaaru doo koo sant, doo koo samp.
Bu doon dakaa fekk mu toog. Yëngal na bopp bi ne ko yow la.
Moom Ada.
Olof nag laa wax.
Waaw.
Waaw.
Waaye Liss Ndiago mbërëntaan la.
Waaye Liss Ndiago it mbërëntaan la. Combat boobu daal combat jànk 50-50 laa fa gis. Waaye bu ñu demee ba si kanam, dinaa wax mbir mi nu muy demee.
Wax lu leer naññi.
Waaw.
Ci seen Mara. Muy noonu. Am na beneen combat boo xam ne bala ñoo ñëw si Balla Gaye bi, bëgg naa ñu dugg ci tuuti, waaye loolu yëpp danañ ci dellusiwaat incha Allah rabbi. Muy Diop 2 ak ki nga xam ne moom mooy Tapha Mbeur. Diop 2 jógee ci defet diggante mook Mor Kangang. War a jàkkaarloog Tapha Mbeur mi daanoon Siteu bu Ngor. Ma mu leer ma ne yow mii am na ci looy jëflante. Maanaam Diop 2 ak Tapha Mbeur, nan nga gisee combat boobu?
Ñu ngi koy waajal ni ñu ko doon waajalee muy Diop 2.
Diop 2.
Di ñaan Yàlla, yal nañ si Yàlla suturaal. Ndax Diop 2 xale bu respecté ay waajuram te ku neex a ñaanal. Nee naa la jamono jii may wax ak yow, gisuma mbër muy takk ngemb ëpp fi bu Diop 2 mbooloo, ëpp fi Diop 2 fit, ëpp fi Diop 2 ngemb, gisaguma ko.
Wallaay dëgg la.
Diop 2 si boppam na gën a góorgóorlu.
Waaw.
Gën a yokk entraînement wam.
Dëgg la.
Xam ne mooy nekk mbërum dëkk bi.
Mooy mbëru dëkk bi.
Ndax xam nga leen, Diop 2 si boppam ñaanal ko yomb na.
Ñaanal ko yomb na.
Te même ñu dul ñun, am na ñeneen ñoo xam ne ñu ngi koy ñaanal te Diop 2 xamu leen, déggu leen.
Dëgg la.
Waaw. Jamono jii may waxee ak yow, Diop 2 si boppam ñu ngi koy ñaanal gudd fan ak wér. Yal na ko Yàlla suturaal ba bis ba.
Yàlla na ko Yàlla suturaal.
Noonu laa ko mën a waxee.
Foofu moom da nga ko ego.
Waaw.
Waaye du ma la ci bàyyi, bu gënee jege danañ ci dugg.
Waaw.
Ñu cof ci Balla Gaye Siteu. Xam naa ne comme toogaay bi yàgg na, mais ba bëgg naa ñu cof ci tuuti. Balla Gaye Siteu Moom combat bi moom gis nga ko.
boppam. Balla Gaye su bëggee daan Siteu, il faut mu jug si boppam.
Waaw. Moom Balla Gaye 2.
Nangu téye yaram bi, forcé ko si entraînement ba ñu nagama yaramam.
Ba ñu naka la nagamal yaramam.
Yaram bi te tànk yi mitit yu mu ciy sentir, na gën a góorgóorlu, gën a góorgóorlu, ñaanlu balaa ñu koo jàpp si mystique.
Mais dafa mel da nga xaw a tiital Balla Gaye li nga ne mu góorgóorlu si yaramam bala ñu ko nagamal.
Dama ne combat bi su nekkoon tey, Balla Gaye mooy daan Siteu, bindal. Man sama wax du ma ko làq.
Bu nekkoon tey Balla Gaye mooy daan Siteu.
Mooy daan Siteu.
Waaw.
Te bu fii may waxee ak yow gisaguma Siteu nu mu mën a def ak fu mu mën a aw ba daan Balla Gaye.
Ndam li daal jamono ji mu ngi ci loxo Balla Gaye.
Jamono ji mi ngi si loxo Balla Gaye. Mais dama ne la Balla Gaye si boppam na gën a veillé.
Waaw.
Si wàllum social ak si wàllum gàllaaj.
Waaw.
Bu ñuul kuk.
Na gën a góorgóorlu.
Na gën a góorlu. Gis nga Siteu na jéem a def la tout indi loo xamante ne mooy daan ba.
Mooy daan mbër.
Siteu ba tey indeegum luy daan ba. Siteu day jekk lool, indi ngemb lool, waaye pour luy def pour mbër mi daanu si suuf, Siteu loolu la dul am. Te loolu yoon la mbër bu nekk di ko indi. Combat boobu daal lu ma si gis, combat bu neex ngay doon, te dama si gis ñaari jël.
Balla Gaye Siteu.
Gis koo xam ne dañ koy dóor mu tëkëf jugaat, ñu dem voir ñëwaat, ak bi sifaraat combat bi. Bindal. Gis naa mbër mu siy dóor mu tëkëf Gis naa mbër moo xam dañ koy dóor mu tërëf.
Mu tërëf.
Dem xool VAR ñëwaat sifflé waat combat bi.
Ñu dem VAR ñëwaat.
Sifflé bu mujj buñ koy sifflé.
Waaw.
Boobu moo nekk combat boobu, moo nekk daan bu jaar yoon. Boobu mooy Jël bu leer nañ.
Mooy jël bu leer. Mais première site bi daal moom day am ay liyaar naan daan na ko, daanu ko.
Daanu ko.
Def na kat apeeg yëggu ko yooyu.
Man Siteu dama am si moom ñeewante, Siteu dama kaa bëgg.
Ndeysaan.
Wallaay ansim.
Laa ilaaha illallah.
Mais na fexe indi luy daan mbër.
Mais da nga gis ne Siteu ngemb li dafa am lu des.
Des na. Des na. Te Siteu na toog jàmm gën. Ba mu tuxu.
Waaw, bu mu tuxu.
Fii nga ay mbiram ne. Fii mi ngi toog jàmm gën. Siteu Yàlla ko suturaa bis bi Yàlla sax xam nga loolu.
Dëgg la.
Waaye lu muy génn jàmm gën di dem feneen.
Waaw.
Loolu baaxul si moom te jigu ko.
Baaxul ci moom.
Xëy na da koy def ngir rafetal, waaye su ma sañoon combat bii na toog fii.
Mu toog
Waaye Balla Gaye kenn du moom. Baaba.
Cey sëñ Mara Fall. Mu ngi noonu mbokk yi, sëñ Mara. Kontaan nañ bu baax, toogaay bi yàgg na wax dëgg Yàlla, waaye jotaay bi am na solo. Ñu sant la bu baax a baax a baax, gërëm la. Comme nañ koy waxee rek, tey ñu ñëwoon fii nga xamante ni moom mooy tali bu xonq. Ñëw seet si ki nga xam ne moom mooy Serigne Fallou Fall, sëñ Fallou Fall bu Serigne Fall Fallou docteur. Ñu gën koo xam ci Serigne Mara Fall.
Bu sëñ Fall docteur.
Bu sëñ Fallou docteur. Mu ngi noonu, numéro téléphone bi nekk noonu ci écran bi affiché, muy 76 357 12 50, 70 876 72 37. Ku jàkkaarloog jëmm ji xam ne borom xam-xam la. Te bokkut ak ci nga xamante ne bii da nga lay woo envoyé ko sa xaalis ne ko liggéeyal ma, muy tëdd di nelaw. Ku ko xool xam ne amul jot. Topp nañ ko émission bi ay yooni yooni yoon pour waxaat bëri waxtaan ak moom pour mu dimbale jàmm Yàlla yi. Ba nga xamante ne bii nag dem na ba ñàkk pexe ci la ñu ko soog a nangul. Ñu sant la bu baax, gërëm la, ñu bàyyi la nga tàggoog mbokk yi la xam ne ñu ñoo bàyyi xel.
Maa ngi ñaan askanu Sénégal yal na ñëpp am jàmm. Maam Ndiaye Savon nattu bi dal si kawam. Maa ngi ñaan yal na ko Yàlla teggi si kattanu Seydina Mohamed.
Amiin waay.
Maa ngi ñaan sama sëriñ, Sëriñ Fallou Mbacke docteur. Lépp lu mu suma liggéey maam Cheikh Ahmadou Bamba, suñu boom kàttan na ko ba mun kaa yeggali.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Aywa Jërëjëf.
Jërëjëf mbokk yi, noonu lañ koy defee ak yéen rek, ñu wax leen ngeen wéy di abonné, di amee, di partage. Beneen yoon ñu del siwaat ak yéen ci beneen borom xam-xam. Jërë ngeen jëf.
طبيبي قريب هل سقامي تسمع؟ يقابلني يوم المقفى المشفع.